Te lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Dañ koy doore rek ak la doy waar la xew ca diwaanu Sacré-Cœur, ñeel daal ay xale yu jigéen yu nga xamante ni seenub salon de massage la ñu ibbi woon ca diwaanu Sacré-Cœur 3, di fay dem nag amal yeneen i pratique yu nga xamante ni bokkul ak lu ñu woote. Ñoom nag woote massage, dem ba ci biir nag di jaay seen bopp gi suuf. Loolu moo waral nag waa sûreté urbaine bu commissariat central bu Ndakaaru yaay def fa ab descente, jàpp fa ñetti ci ay jigéen yu nga xamante ni nag ñoom ñoo fa doon yëngatu ci mbir moomee ne. Kenn ci ñoom di woo ki turu F Ndiaye, toll ci 25, keneen ki di woo ki turu F Ba, toll ci 26. Itam nag ñetteelu xale bu jigéen itam mu ngi woo ki turu M An, toll ci 25. Ñoom ñett ñëpp daal nag doon wuyoo ay masseuse, waaye nag ci suuf dañ doon jaay seen bopp, ndax daal itam nag bépp client bu ñëw dañ leen doon proposé la nga xamante ni moom moo di massage plus. La leen feeñ itam nag mooy dem ba ci jumtukaay xarala yu bees yi, maanaam biir réseaux sociaux nag dafa amal nag publicité yu nga xamante ni daal dafay attirer client, waaye nag sartowul dara ak suñu cadre réew, maanaam daal mbirum dégradation des mœurs lay xaw a nduru. Nag itam daal neen daal banaan nag képp ko xamante ne nag da nga bëgg itam nag sàcc sa bopp, ñëwal fii nii proposé nag ay massage body body, ay massage nuuru ak corps à corps. Loolu itam nag lañ doon tuddee mbir moomee ne. Waaye nag gannaaw sax ba nga xamante ne daal nag ñoom takk der yi jot nañ ci mbir mi, daal teg nañ loxo ñoom xale jigéen ñi. Ci itam nag enquête bi sax nag daal nañuy avoué, nangu la nga xamante ne nag loolee la ñu leen daal di toppee. Jamono bi nag ñoom ñëpp yoon jàpp na leen, bu ñu moytuwul sax ñoom ñëpp daal daan nañ leen itam nag defeere ca tribunal bu Ndakaaru Njaay. Mbokk yi, itam rek ñu daal di àdduna ci dogal bi nga xamante ni moom député République des valeurs bi Thierno Alassane Sall daal na koy dem nag jël, daal fas yéene nag dem porte plainte tey ci alxamis bi yemook 16 ci weeru octobre atum 2025 ca bërëbu pôle judiciaire financier, ngir nag itam nag porte plainte ñeel nag marché d'électrification rurale, maanaam muy coowal ASER bi nga xamante ne ba itam rek moom ci Alassane neen daal daf bëgg loolee lépp daal di leer nañ. Waral daal nag moom loolee itam sax nag daal na koy xam ne ci paasam ne daal nag moom tey ji ci alxamis bi nañ ko xaar foofee ne ca bërëbu pôle judiciaire financier nag ngir itam nag daal di mottali la nga xamante ni moom moo di yéene nag ngir bëgg daal dossier boobee ne daal di leer nañ. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu nag ci beneen mbir, wax itam daal nag ci ab groupe bu nga xamante ni daal ñaari nit yi ci gën a fës jàpp nañ leen. Ñoom nag lenn rek moom moo nekkoon seenub liggéey nag di mbirum usurpation d'identité, waaye tamit usage de faux et escroquerie au visa. Ñoom nag loolee daal bokk na ci la nga xamante ni daal jàppee nañ leen ko. Neen saa itam nag ñoom ñëpp yóbbu nañ leen ci tribunal grande instance bu hors classe bu Ndakaaru Njaay. Ki ñu yëpp jàpp sax moom ñu ngi ko jàppe woon fa li nga xamante ni moom moo di ca aéroport international Blaise Diagne. Moom neen daal nag waroon itam sax dem fa li nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Espagne, itam nag yoroon sax la nga xamante ni moom moo di passeport congolais. Moom nag itam bokk na sax jëlam ne lañ ko toppee moom moo daal mbirum usurpation d'identité, waaye tamit nag mbirum usage de faux document administratif. Itam nag ñaareel nit bu nga xamante ni daal nag moom jàpp nañ ko, liñ koy toppee rek itam moom moo daal mbirum association de malfaiteurs et complicité d'escroquerie au visa. Ñoom ñaar ñëpp daal jàpp nañ itam sax ba yóbbu leen daal fële nga xamante ni moom moo di ca tribunal bu Ndakaaru Njaay. Bu ñu sukkandikoo nag ca la nga xamante ni nag moom moo di xibaar daal, soxna si nga xamante ni nag moom moo doon encaissé xaalis nag jël na daal lu toll ci 10 millions ak itam sax nag 3 millions yu nga xamante ni daal nag ci ku njëkk gi la ko jëlee woon. Yeneen ñaari itam nag millions yu nga xamante ni itam daal nag ak itam nag yeneen 5 millions, loolu lépp daal daf koy dem nag dajale woon ci ay candidat yu nga xamante ni leen rek la leen digoon moo dem tukki. La leen itam nag feeñal daal moom moo nag itam contrôle bu mat sëkk bi nga xamante ni tey jii takk der yi amoon nañ ko foofee ne ci aéroport international Blaise Diagne. Soxna sax neen daal li ko feeñal itam rek moom moo daal ay itam candidat yu nga xamante ni dañoo porté plainte gannaaw nax bi nga xamante ni nax na leen ko. Ñoom ñaar ñu jàpp nag jamono bi sax ñu ngi fële nga xamante ni moom moo di ca tribunal bu Ndakaaru Njaay. Foofu lañ leen daal di yóbboon nag ngir nag topp la nga xamante ni moom moo di dossier bi. Nag neen sax ci ginnaaw am na daal ab réseau bu yaatu bu nga xamante ni daal nag ab réseau d'escroquerie la, ñoom ñoo ŋànk la nga xamante ni moom moo di mbirum ndaxaate yooyu. Mbokk yi, ñeneen itam ñi yoon teg loxo rek moom moo di ay samba boy yu nga xamante ni daal ñoom dañoo itam nag doon yëngatu ci mbirum defar ay billets. Kenn nit ñoom sax lañ daal di jàpp jamono bi rek moom moo di benn waay daal bu nga xamante ni nag fekk nañ ci moom daal daanaka 80 ci ay billets noir. Ne itam sax daal itam loolee daal nekk nag ay 300 billets yu nga xamante ni daal nag loolee daal ay billets yu verte la, itam contre valeur am daal toll na ci 3 800 000 francs CFA. Moom nag ñu ngi ko jàpp itam daal nag gannaaw daal ci circulation bi nga xamante ni nag moom la doon defal la nga xamante ni moom moo di xaalis boobee ne ci biir Sénégal. Waaye itam daal nag gannaaw ab itam enquête bu xóota xóot bu nga xamante ni ñoom takk der Ñu ngi ko doon amal nag ci la daal di itam daanoo. Moom waa gisaa nag am na itam yeneen complice yu nga xamante ni ñu ngi ci ginnaawam nag, tax sax jamono bi ib nañu ab l'enquête ngir mën leen teg loxo. Luñ ci mën a jàpp daal nag, jamono bi daal li nga xamante ni moom moo di faux billet bi diggante billet 2000 ak 5000 ak 10 000 daal bëri na loolu ci marché bi. Ay samba boo yoo xamante ni daal nag genn wàll gépp dëkkuñu biir réew mi, itam nag dañ fiy ñëw lëkkaloo ak ay Sénégalais daal ngir itam nag mën a amal la nga xamante ni moom moo di pratique boobu nga xamante ni daal ëllëg ci biir sax mën na yàq la nga xamante ni moom moo di suñu itam nag économie réew. Mbokk yi, ci mbirum Soye Diagne la ñuy daal di àddu. Moom Soye Diagne nag itam sax amalaat na itam nag beneen retour de parquet démb ci àllarba ji nag, gannaaw sax bi ñu itam nag confier li nga xamante ni moom moo di dossier bi kii di juge du premier cabinet bu tribunal bu Ndakaaru Ndiaye. Moom nag bu ñu moytu daal mbir mi nag ci ab information judiciaire la daal di jëm. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di Soye Diagne daal bokk na sax ci la nga xamante ni daal ñu ngi ko waroon toppee, moom daal mbirum nag ab poste bu nga xamante ni daal daf ko itam nag daal di defoon ci am sax benn kilifa gu nga xamante ni nag itam nag daf ko jëy tuumaal nag mbirum viol. Lool nag moo waral sax yoon daal di koy wóolu ba dem sax nag bu ñu moytu daal jamono bi nag mbir mi dina xaw a itam gën a doy waar ci moom. Ci itam nag dossier boobu sax, moom mi nga xamante ni moom moo di procureur de la République, moom itam daal li mu sàkku rek moom moo daal kii di itam Akhenaton ñu itam nag daal di lancer rek am mandat d'arrêt international ci moom daal, gannaaw daal ay diffusion yu nga xamante ni nag itam nag daf ko daal di itam nag def te itam sax loolee ne Charlotte ak suñu caaday réew. Mbokk yi, militant wu Pastef yi nga xamante ni ñoom itam dañ leen daal di jàppoon, ku ci mel ni Manoumbe Diop alias Lamiñu Daaru ak Serigne Mbaye Diagne, ñoom ñaar itam ñëpp daal nag jamono bi daal seen itam nag dossier ba tey mi ngi ci loxo yoon. Ñoom ñaar li ngeen toppee rek moom moo daal ay kaddu yoo nga xamante ni dañ ko daal di yëkkati mu xaw a ñagas loolu. Bu ñu sukkandiku daal ci la nga xamante ni nag moom moo di xibaar daal, ñoom ñaar ñëpp daal nañu itam nag reconnaître la nga xamante ni loolee la ngeen daal di toppee, wala nag procureur daal li mu sàkku rek moom nag itam nag yoon daal di def itam nag liggéeyam. Bu ñu moytuwul nag ñoom ñaar daal bu itam nag àttekat bi toppee li procureur sàkku daal, ñoom ñaar ñëpp ku nekk ñoom da nga tëdd 6 weeru kaso yu nga xamante ni daal da nga koy daal di tëdd. Itam nag la nga xamante ni daal moom moo di délibéré bi daal daañu ko joxe 20 fan ci weeru octobre atum 2025 bi ñu nekk. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu nag ci beneen mbir, wax itam daal ci itam nag mbirum déguerpissement yi nga xamante ni daal fës na loolu fii ci diwaanu Sénégal. Jamono bi daal diggante itam nag Tivaouane, Thiès, Mbour ak itam sax yeneen gox goxaat yi nga xamante ni daal ñoo nekk ci biir itam nag réew mi daal, kilifa yi ko ji daal ñu ngi fexe itam daal ba itam sarlantoo ak kaddu yi nga xamante ni moom jëwriñ bi ñu dénk wàllum biir réew mu ngi ko itam nag daal di wax fexe daal ba ñu dëkkee biir nag tere lépp lu nga xamante ni moom moo di ay pousse-pousse ak itam sa stationné ci voie publique bi. Loolu itam daal nag li muy andi rek moo daal gën a libéré espace yi nga xamante ni suñu dëkk bi am na ko. Mbokk yi, mu noonu li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisu. Mbokk yi, nees tuuti ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu, bala ñoo ñëw nag ci seen fait divers du jour, affiche bii ngeen di gis di bis bi nga xamante ni moom la ñuy amal le 8 novembre incha Allahu taala, di tàkkusaanu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag mbokk yi, seen invitation ngo ku gis loolu daal xamal ni que moom mooy sa invitation bu jóge ci ñun jëm ci yow, ndax nag ñun amuñ lu leen ëpp. Macha Allah, mi ngi amee Thiès, Mbour 1, en face immeuble madame Mané. Itam ku ci ñëw daal, yàlla na Yàlla faj sa aajo. Mbokk yi, xam naa itam sax daan ci ñëwaat ci fin bi. Mbokk yi, suñu fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di waa ji ñu faat ca diwaanu Buun. Moom nag dañ ko daal di faat ngir 25 000 francs CFA. Ay mbokkam, ku ci mel ni yaayam, ku ci mel ni sëram, yëkkati na dëgg-dëgg daal la nga xamante ni moom lañ daal di dund gannaaw bi ñu faatee seen doom jooju. Mbokk yi, dañ leen di bàyyi ngeen daal koy teewlu.
Ah, man de li ko yóbbu moom, wax dëgg Yàlla, kaay jam nañ ko rek laa si am. Leneen lu ma si wax day bay ba nga ne ma maire bi waxu dëgg. Kaay jam nañ ko. Ba ma demee fekkuma ko fa ba léegi, tegaatuma ko bët. Waaw, wax nañ ma léegi doo dem seeti ko sa jàkka ja, ma leen sax sama kii nanguwu ko. Waaw, kaay jam nañ ko rek laa si am. Dégguma histoire. Waaw, wax dëgg Yàlla, sama diggante Yàlla, dégguma histoire. Waaw, koy la mu man ma nga ko doon def, la mu man ma nga ko doon def, mooy sama am caat nag. Waaw, waaye nag la mu man ma nga ko doon def, la mu man mi ngi ko doon def. Wax dëgg Yàlla, mi ngi ma doon jàppale bu baax. La mu am mi ngi ma say jàppale, di jàppale njaboot itam. Dafa jaboot, bàyyi na ñetti doomam. Waaw, bàyyi na ñetti doomam. Waaw, la mu man it mi ngi ko doon def. Dooleem néew na de, waaye la mu man mi ngi ko doon def. Liggéey liggéeyam, ñibbi, lu mu am bokk ak njabootam. Waaw, man daal loolu laa ko xame. Waaw, histoire nag xaw ma ko ak moom, ndax man mosuma gis histoire am. Waaw, Kaa gis de, maa ko jur nag, waaye mosuma kaa gis. Te jafe loolu jafe na si xale yi léegi. Jamono léegi ji nga am si ko xam ne déggoo ñu ni ma nga sa tox ma, déggoo ñu ni ma nga sa mandi ba, déggoo ñu ni ma nga sa programme. Programme ay jàng rek la am. Moom programme ay jàng rek la am. Ay wàccee kaame, ay conférence, ay programme fi samedi la mujj a def programme takkusaanu Sëñ Babacar. Def xadara. Bët set di samedi, àjjuma di samedi mu def takkusaan, mu def tàgg kii xadaraam boobu, kii yam conférence am boobu muy def takkusaanu Sëñ Babacar. Samedi. Waaw. Loolu lañ ko xamee. Sama waxtaan mujj. Dimanche si guddi kay la toog fii ci sama buntu néeg. Ma ne ko, ah, sa programme bi moom kii na de, mu ngi bëgg a ëpp loxo de. Mu ne ma kanam la jëm, boo liggéey kay daañu seet sax fu bayaar buñ ko war a defee. Waaw. Man damaa am nit ña man. Ma ne ko macha Allah. Loolu de lañu mujj a waxante, mu toog fii. Waaw. Dimanche si guddi. Man kii kat xaw ma ko sax. Xaw ma ko. Waaw, wax dëgg Yàlla. Su ma nee xam naa, mos naa ko gis, waxuma dëgg. Xaw ma ko de. Waaw, mosuma kaa gis. Ndax moom yàggul foofu lool. Yàggu fa. Dafa luye, ñoom ñoo ko luye, waaye moom yàggu fa sax. Déedéet, yàggu fa de. Ay 3 weer ak ay 4 weer. Xanaa ne ko mat na 4 weer tam tey. Gaw ma sax mat na 4, 3 weer yi daal wóor na ma moom. Moom la fa am. Waaw. Taa yee si gannaaw nee na damay toxu ndax kër ga daa am ndox. Ma ne ko ah, mu ne ma néeg yi dañoo ball. Ña fa nekkoon sax toxu nañu, man doo nga fa des. Ma ne ko waaw, dangay def ndànk ndànk ba ngay am. Ndax néegu nawet dafa jafe. Te booy wut nga wut ñaar, wutaaleel ma ma dend ak yow. Waaw, wax loolu sax wax naa ko, àgg naa sax ak moom. Loolu nag fa la ñu mujj a waay yemale suñu wax sax nag. Léegi kay moom tubaar fakàlla macha Allah, war nañ see wax de. Waaw, war kilifa yi war nañ see wax de. Waaw, kenn du fajal sa bopp. Waaw, kon nag war nañ see wax. Waaw.
Sàkkuteef bi si yoon. Sàkkuteef bi si yoon. Loo leen di sàkku si yoon?
Waaw, waaw. Yooyu itam war nañ see wax. Waaw, li ñu war a wax si dëkk bi, dëkk bi dafa jaxasoo, dëkk bi li ñu si war a wax dafa bare. Te du man dong. Looloo tax mënuma kaa tiim. Looloo tax mënuma kaa tiim. Yéene ji mu amoon si man, bëggoon ma ko defal. Looloo tax mënumaa dem di ko tiim. Looloo tax mënumaa dem di ko tiim. Xam naa man yéene ji mu amoon si man. Ak famille yëpp sax. Waaw, loolu la. Na yoon def liggéeyam rek. Na yoon def liggéeyam rek. Ndax fi ñu toll, sonn nañu, dee nañu. Ñun yaay yi, jaboot yi, sonn nañu, dee nañu. Kenn sa xel du dalatul. Ku sa doom génn, tant que ñëwul, doo am jàmm. Waaw, man du guddi guddi dama ko naan ko balaa ngaa tëdd, mu naan mbate ko amee xale bu jigéen bu ndaw. Loo may woowee heure bi naan ma ndax tëdd nga? Ma ne ko damaa bëgg rek nga tëdd, ndax man tëdd naa. Waaw, damaa bëgg rek nga tëdd, ndax man tëdd naa. Te jamono bi daa neexutu. Añ ba pare, sama mag bee moo ma, mook doomam bu góor ñoo ma woo ni ma Ibrahima dañ koo jam. Ma ne ko jam? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ana? Mu ne mi ngi nii. Ma ne ko maa ngi ñëw. Ba may daata waaxu ba àgg sa fañ ko jame. Ba ma demee ñu ne ma yóbbu nañ ko, oto bi yóbbu na ko, pompier bi. Mu ne man boole naa ko ak doomam ju góor ji, ni ko àndal, àndal duggal si pompier bi ba xam hôpital ban lañ ko wàccee. Waaw, man ma xaar yaayam bu mu ñëw. Ba ma demee taf dafa ne ma boole naa ko sama doom bu góor bi mu ànd ak moom. Ni ko demal ba fañ ko wàccee. Waaw. Man xaw ma ko sax.
Est-ce que réellement 25 000 francs yi moo tax ñu daal ko jam? Am na ñoo xam ne dañoo ne 3 mois de location.
3 mois la ko. Ah, xanaa kon mësul fay. Xanaa kon mësul fay. Moom ay 3 weer la fay amee ay kii xanaa.
Bu bëree ñeent, comme ni nga ko waxee.
Waaw, bu baree ñeent. Man kay li ma la wax moom am na siir. Fii la dëkkoon si koñ bi. Fii am na fi 5 at. Waaw. Borom kër gi moo daan def, moo kër gaa doon commencé di daanu. Mun leen génn leen ba ma defar ko ba pare. Moo ko yóbbu foofu de. Ah, moom nee ñu nekku fi woon sax de. Xale bu góor ba nee ñu nekku fa woon de. Waaw.
Mosuma dégg seen problème. Mënuma wax ay atam nag de. Waaw, mooy sama 92 la laa. Bon, loolu moom xam naa ko si moom, ndax loolu laa ko xàmmee ko. 92 la judd.
Yaayam ji baax ba dee, ñoom ñëpp ñu baax, amul benn problème. Ibrahima foo ko fekk, taalibe Cheikh la, loolu rek moo ko ñor. Affaire alxuraan, jàng, julli, jàpp julli. Sam papa barki dem ba tey muy jooy, mënul sax noppi. Su ma egsee rek mu commencé di jooy, boo waxee nii rek mu jooy. Ndax Ibrahima bu daa ñëw nii la koy tatafoo, bu egsee nii la koy nuyoo, kott ko nuyu ko. Sam papa ba tey muy jooy, mënul sax noppi ndax Ibrahima. Man mii ak samay doom ñëpp a ngi jooy, kenn noppul ndax Ibrahima jiwuñu de lu bon, amul problème, baax, yaatu, ouverte, bëgg ñëpp. Ibrahima bañul kenn. Xale bu ndaw mën na ko fee yendal, xale bu ndaw mën na ko fee yendal. Kon xam nga ne Ibrahima amul problème, soxorul, iñaanu, alalam ak ñëpp a ko bokk. Kii jékki-jékki rey ko, xamul sax li mu rey. Famille la rey, famille la rey.
Ah.
Ki ko rey famille la rey.
Waaw.
Waane na yoon def liggéeyam rek. Xale bu yaru la. Barki démb àjjuma bi la doon def xadaratu jumaa, xale yëpp ñëw, mag ñi, xale yëpp ñëw. Samedi bi mu def tàkkusaan sëñ Babacar. Bii mooy deux fois muy def tàkkusaan sëñ Babacar. Dara lu ñaaw amu fa, dara lu ñaaw amu fa. Ibrahima xale yëpp ko bëgg, xale yeeg mag ñi, amul ak kenn xaar ma yàlla, amul noon daal. Man dama ne Ibrahima amul noon, amul noon. Ah, mbooloo dañ ko topp ndax xale la, mais macha Allah loxoom dafa set, dafa bëgg nit ñi. Fu mu taxaw wax da nga koy déglu, fu mu taxaw wax da nga koy déglu. Xam nga ne kooku lu mu la mën a yoral ci 25 000, ah, ndax man jouru sam lundi biñ ko rey, lundi biñ ko rey rek, bu ma génnee di dem caari daje naa ak moom, may ko fa moom di rey ak moom. Suñu kër, sama kër papa fa lay dem di waxtaan ak sama rakk yeeg sama rakk yi, ñu defaral ko ndékki. Jabaram bi, jabaram ki bokk ak jabar jëkkëram baay moo ko defaral ndékki, mu ndékki ba suur. Moom mooy Mayram Njaay, yaa ngi dégg, muy kafanteeg moom di reyanteeg moom, ne ko Mayram sax néegul waa néeg laa bëgg. Mayram ne ko waa dañ la utal néeg, am benn problème, naa wax débat mu utal la néeg. Ma génn dem caaro ba dikkaat timis, ma dégg ñu ne rey nañ Ibrahima. Man déedéet, loolu mënul ne, jam nañ ko. Mayram dañ ko jam, Mayram mu ne ma dañ ko jam ba si yaag ay sa mu ne ma jam bi dañ ko rey. Ma ne ko lan? Jour boobu mënumaa téye sama bopp, ay jooy laa fanaanoo, du añ ba ma añ, du reer, du ndékki ba tey. Sama doom jee mama Bint barki démb ba tey lekkul, tey la ndékki. Man ko ndékkil tuuti rek nga mën a taxaw, nga forcé nga ndékki. Ibrahima jiwuñu lu bon, lu baax lañu ji. Ki ka rey famille la rey, rey na famille, famille dëgg la rey sax. Mais kii na yoon def liggéeyam, lii dafa metti, dafa metti de.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, mbir mi nag metti na loolu, mu di faat bakkanu doomu aadama, ndax nag koo xamante ni dafa doon daan dooleem, location la la yorel, fay ma fay ma la, yoon am fi nga itam nag def ko ni daal, xam ngeen nag metti na loolu, waaye di ko jaayal ay mbokkam bu baax a baax. Mbokk yi, mu ngi noonu daal, lii moo nekkoon tey rek la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Waaye nag mbokk yi, balaa ñoo ñëw rek ci seen motivation du jour itam nag, mbokk yi, ñëw ak yéen de ci li nga xamante ni moom moo di bis bi nga xamante ni moom la ñuy amal incha Allahu taala di le 8 novembre, di ci invité nag mbooleem internet bu nga xamante ni yaa ngi bàyyi xel, ndax nag ñun amuñ lu leen ëpp. Bis bi nag leen rek lañ ci sàkku moo di teewaay, te à partir de 17 heures la incha Allahu rabbi, ni ma koy waxee, ndax nag bis boo xamante ni bis yonent bi la, mbokk yi, ku fa ñëw daanaka rek amul place bi diwa ko moom, teel a ñëw rek, teel a toog, ànd ak itam kilifa yi lu mel ni itam Thierno Ibrahima Dia, di xalifa Thierno Abou Dia, macha Allah, sëñ Sidi Ahmed si ibnu sëñ Babacar Sy Mansour dinañ ñëw incha Allah taala, imam Mouhamad Lamine Anne, imam Basir si, Alaaji Idrissa Gaye ak mboolem kilifa yi nga xamante ni mbokk yi rek ñoom ñu nekk ci biir dëkk mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, di leen ko yëgal yéen ñëpp nag, ndax seen bisu bopp la, macha Allah. Waaye tamit nag ñi nekk ci biir réew mi ak itam nag ñoom ñu nekk ci bitim réew, ñoom ñëpp daal, macha Allah, bis bi seen bisu bopp la, macha Allah. Mbokk yi, seen motivation du jour lañ koy tëjee. Dafa am benn borom xam-xam bu ñu naan Steve Jobs, moom dafa wax lu am solo, nee na: "Votre temps est limité, ne le gâchez pas en menant une existence qui n'est pas la vôtre." Mbokk yi, mbaa xam nga ni am na ñoo xamante ni ñu ngi ñoddi loo xamante ni àgguñu fa, maanaam dañoo complexé di yóotu ci li ñu àggul, yaakaar ne ñoom dund boobu la ñuy dund, alors que nit la sama yaay doon wax ci pulaar naan neɗɗo watta hoore mum jaɓɓe taw yettaaki follere. Maanaam nit ki doo def sa bopp da maanaam Dakar te àggagoo ci bisaab. Expression la bu magu tukulóor yi di wax.
Maanaam nit ki boo tollee ci dox tànk, doxal tànk, bul yóotu oto, te say itam nag besoin ki dox tànk la yam. Waaye tamit nga war a louer néeg bu cent, maanaam néeg bu 45 000, nga yóotu appartement bu 200 000, mu wóor leen ko yow tey jii boo fayee ko loolu àggul ci say itam maanaam besoin, na nga ko bàyyi. Nit bul xool sa moroomu nit li muy def nga ni par la force li kii def naa ko def. Kon nag mbokk yi, nañu limiter suñu ay bëgg-bëgg, maanaam naturel, mel ni ñu mel ba ëllëg ci biir mbokk yi lépp lu ñu yootu rek day fekk dañ ci daal di àgg. Mbokk yi, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Am nañu mbégte kontaante fu waay nekk daal, xam ne que rek bëgg nañ leen bu baax a baax, macha Allah. Nuyu nag bu baax a baax yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Alaaji Maodo Mbaye ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal bu baax a baax. Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abou Dia, moom itam di ko nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit Alaaji Cheikh Thiam, Oustaz Medoune Diop, Alaaji Ibrahima Guèye bëgg fàllu, Yande Ndiaye Monaco, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di président des Jaam Tukulóor de la diaspora. Soxna Mame Diarra Ndione Diatta Clarisse, sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit Njaga Diop, borom conteneur yi nekk ci rond-point Parcelles bu Thiès, en face Baramundi, di jaay yu am solo moom nag, macha Allah. Képp ku nekk keset bu dee ay oto ak yooyu noonu, wala itam nag ay matériel conteneur daal, boo fa demee doo ko rëccu, incha Allah. Mbokk yi, xaaj Mbaalo Guèye moom itam maa ngi koy nuyu. Amadou naa ñaa Caam, sama cousin bopp, nga xam ne nag bis bi ren xam naa ni man sama sécurité moom laa koy dénk ak wàllum lekk yi. Xam naa nag moom loolu moom mooy cëram ci bis bi, ndax xam nga maanaam bis moom bu ñëwee te mu sol dara naan a'uuzu billahi, fekk xam naa ni alif fanaanoon ci bopp bi, waaye Yàlla baax na, macha Allah. Ndax nee na moom bis bi moo koy waxtaan, te xam naa nag moom li Yàlla xam doy na. Bu xoolee soxna si rek, bu ko soxna ne tegal micro bi da koy teg, te man oustaz bu am fit laa bëgg. Yàlla na Yàlla def jàmm. Te sax thème bi ren moom moo di yonent bi daawul fayantoo ci jamono buñ toll. Li yàq dëkk bi yëpp moom mooy fayantoo, ñaari ñu bokk ndeeg bàyyi, daf may def dama koy def. Kon nag yooyu mbokk yi moom mooy thème bi, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Jaaw Barcelona, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Aji Ñaa maa ngi koy ziar moom itam. Ah, nuyu tamit bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen nekk ci commentaire yi ñëpp, ziar nañ leen bu baax a baax. Ah, Xaaj Moussa Dia borom Kidira, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Ak daal mbokk yi fu waay nekk rek, Alaaj Mamadou Soumaré maa ngi koy nuyu, Kevin Massé, soxna Aminata Diop depuis Paris, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, kon daal mbokk yi, ku lim doo jum dara dul matal. Yéen ñëpp ziar nañ leen bu baax a baax. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Ñu ngi ci ànd bi.